C'est le roi.
Di def mëninam.
Waaw, bu ne bëre bi bu neexee ñun la, su xeex bi neexee ñun la, su daan bi réyee ñun la. Ñun Modou Lo maanaam amuñu leen luñ koy xaar. Ñun soxlawuñu li Modou Lo indi. Ñun lu ñu indi la ñu ñëw pour confirmer si, pour wan ko Sénégalais yi.
Mais sa xel dal na.
Waaw, mais wuy ma, mais am na lu ndaw lu ma ko bëgg a laaj.
Waaw.
Arène nationale, sa diggante ak Sa Touba, lan mooy problème bi?
Waaw.
Waaw, xam nga arène nationale moom, arène nationale.
Dañoo jékki-jékki rek gis ay cours yi.
Waaw, arène nationale arène ñëpp la.
Waaw.
Mais ñun maanaam Sa Thiès du Ama Baldé, du Boy Niang, du Siteu.
Waaw.
Ñun kenn duñu sacrifier suñu booy bii nii.
Ku leen bëgg a sacrifier?
Yaa ngi comprendre? Yooyu ñuy jéem a dawal yooyu seen affaire yooyu noonu ñuy def yooyu noonu. Ay Modou Lo réew la, ay Modou Lo. Sa Thiès état la. Ñun loo waaye bëgg a def ñun xam nañ ko, ak lu waaye def xam nañ ko.
Mais lu xewoon ba coup yi takarnaase lan la yaa diggante Sa Touba?
Yaa ngi dégg? Ñu bari xamuñu cooli fu mu commencé, mais cooli newul ci biir arène bi la tàmbali.
Mais yéen Sa Touba bëriwut, mais lan moo tax ngeen jël kanamu Sa Touba bi def ko ay affiche ak ay bâche di ko wërale Guédiawaye?
Non, du ñun, ñun defuñu loolu. Xëy na supporter, xëy na supporter ñooy def loolu noonu.
Waxal loolu waay.
En tout cas daal béy baa ngi fee ñu bàyyi gétt ga. Waaw, béy ba moom kenn rey ko moom.
Waaw, lan?
Dégguma la de.
Bayu lan?
Béy baa nga fa ñu bàyyi.
Bay ban?
Bayu lan la?
Béy bi nangu si ñoom mu ngi fee ñu bàyyi.
Bu góor wala bu jigéen?
Bu góor wala bu jigéen?
Béy bi ñoom xam nañ béy bi.
Bu jël bi wala bu xonq bi?
Waaw, mais defal ndànk.
Béy bi daal mu ngi fële.
Waa léegi expliqué ñu la xewoon sa diggante Sa Touba ba ay coup bañ tàkk.
Non.
Dafa am ay bagages am yu mu indi def. Da ngeen ko rube xëpp ko suuf.
Non, xam nga lamb dafa am lu muy lamboo.
Mu door leen. Waaw.
Te ñun lamb duñ ci gone.
Déedéet.
Commencé nañ cee yàgg 99 ba léegi ñu ngi ci lamb.
Yàgg na.
Kon loolu du tey. Am xam nga li am ci keroog ci géew bi. Man la affaire bi du problème de Sa Touba de. Problème bi xam problème fan la. Dafa am ñenn ci bokk ci beneen camp mbër. Lamb boo ñemewut toogal.
Waaw. Toogal.
Dégguma la de.
Ama Baldé nee na foo de kaa ñu sot ñeme amewu fa.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Gëmal seen ñi nga doon àndal rek. Comme yaa nga yàgg àndal di amay ndam. Gëmal ñooñu, bul dem beneen camp di fa jéegaani.
Ku moom wax jooju?
Yaa ngi dégg? Waaye ñi may xam nañ seen bopp.
Muy ñan?
Ñun xamuñu ko.
Yaa ngi comprendre?
Xanaa ñi ma wala ñu wax.
Non, ñi may xam nañ seen bopp. Ñoom ñooñu comme ñoo am sañ-sañ, ñoom nee dañuy ñëw ba Géejawaay yaay yoo yaay naan nañ fi rendi ay bëy.
Waaw.
Dañ leen a mooy.
Waaw, mais ñiy rende ñan la? Parce que xam nga ni tey ji dem.
Dañoo daw biñ dawee bàyyi fa ay seeni affaire, ñu récupéré nangu ko yóbbu ko fee ñu bëy.
Mais am na benn sëriñ bu defaat ba benn interview daan na yéen carrément dafa ñëw ci yéen, yéen ngeen jàpp ko def ko nangam, lan ngeen seq ak moom?
Ban sëriñ la ci?
Ci sëriñ Modou Lo yi la.
Non, ñu amul benn sëriñ Modou Lo bu ñëw ci ñun. Bu dee problème Cheikh Waalo bi gars yi bëgg a wax, Cheikh Waalo suñu waay la. Heure moo amoon. Man wax naa ne toujours ne Cheikh Waalo ak booy yi ma ci internet bokkuñu. Cheikh Waalo sëriñ la, Yàlla may na ko ci ñaan. Parce que dañoo jëflante ci ay ñaan, dafa ñëw yàgg ñoo jàppale ci ay combat. Ñaanalu Modou Lo, ñaanalu Sa Thiès, mais suñu nit la, suñu wëllëre la. Yaa ngi comprendre? Parce que nit tamit nag ak lu xew rek waxal ko li nga xamante mooy li Yàlla def ci moom, xam-xam bi Yàlla wàccee ci moom. Mais maanaam di nga maaraaw fonkoloor yooyu ñu gis ay booy yoo xamante ne ñoom ñoo yem.
Booy.
Barke
Booy daa am ci lamb.
Fonk loolu Yan booy?
daa bëri ay booy.
Booy.
Ay mooy Modou Lo booyam yooyu noonu di.
Yan booy?
Non, Modou Lo ay mara yu mag la àndal, ay kilifa.
Non, Abou Sefa bul wax loolu.
Kan la ci limal ma kenn.
Non, sa Touba mara bu mag la. Sin Sise borom tawfeex mara bu mag la.
Waa sëñ Cissé kilifa la moom.
Sin Sise bu Sin Babacar ku mag la. Ak ku des ay ñoom Mor Seye ñëpp ay kilifa lan bu feex booy.
Waaye yow lamb jëng sëñ Cissé wax ci sëñ Cissé borom taw fi.
Non, Sin Sise borom tawfeex mi ngi ci lamb ji de.
Waaw,
Mais def na
Mi
kilifa la.
déclaration.
ngi ci de.
Mais kilifa la, yëpp kilifa lay def.
Kooku kenn du moom.
Waaw.
Sa Cekkeen nay leer de.
C'est ñaan kenn bañu, maanaam ñaan kenn bañu nga ñaanal, kenn bañu nga ñaanal sa mbër.
Mara yi bari na Sa Cekkeen.
Am nga ku ne am na droit ñaanal mbërëm. Mais du ñii nii, bu dee ñii kese ci lamb ji. Barke suñu baa ñeme naa la maa ñoom suba.
Léegi man li ma bëgg a laaj, ñaari question la.
Maanaam waaw.
Dóor mu daanu mooy am ci làmb ji wala làmb ji kat appi moo ci am?
Ñun dañoo préparé lépp. Arme guerre lañ jëm, yóbbu nañ armée yi, yóbbu nañ fetal yi, yóbbu nañ bombe, yóbbu nañ missile yi.
Waaw.
Bu ñu xoolee ne pistolet mën a jeexal xeex bi, ñu génnee fetal yi dóor, bu fekkee paaka mën a jeexal ñu rendi.
Dégguma de.
Waaw.
Déggoo ñaaxarañ li mu wax.
Kër gi di leen kër gi di leen
Déggoo ñaa li mu wax.
Ñaa lu ma?
Ñaa kay li mu wax nag du ma la ko nettali nag.
Kan si ñaaxarañ loo?
Waaw.
Ñaaxarañ loo ñëwatul Alburax.
Luy loolu?
Daa daw wax
Luy daw? Kooku du daw.
bul wax loolu waay.
ñaa dafa daw.
Luy daw?
Bul wax loolu waay.
Ñaa uma la.
Waaw, lan lay daw?
Ñaa uma la.
Waaw, la ma tax mu tax.
Ñaa sax ñun ñaa sax bu mu ànd ak ñun. Fi la ñëw, fi la jël engagement si Liss Ndiago ñu affaire bi mu demee.
Ñaa kay ànd ak yéen, Modou Lo la àndal. Waaw.
Ñaa waaw, moom ñaa xarañ loo la ñu wax.
Waaw.
Ñaa lu mel moo doo ko def, dañ koy nangul loolu.
Waaw.
Ku ne dañ koy nangul li ko Yàlla may si côté am. Abou Sefa ñëpp xam nañu géej waaye dëkk. Balla Gaye 2 ay ñoom saa kees day supporté. Da nga may nangul loolu far force. Ñeneen la ñuy def dañ koy nangul. Ku man daal maara bu man. Jëru ngay ñëw ci stade di mii ki doonante ay kurpañ sonal sa bopp la.
Dëgg la.
Booy ñay jàpp golo la jàpp wat sa sikkin la ñuy def léegi léegi. Te ñoom ñama la booy dañoo réew lool.
Mais bi la dóor nag dañoo gis nag da nga en arrière, da nga def kii taxaw woon.
Yàlla xam na nag coole fi ne mais ku saa tubaab dalu.
Mais Sa Touba ka boo ko sëlëm?
Billahi dalu.
Ka boo ko sëlëm?
En tout cas daal
Non, non, kenn sëlëmu ma ko nag.
Ka boo ko sëlëm?
nee nañ
Sëlëm nañ ko kay.
Non, kenn sëlëmul Sa Touba. Non, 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 sëlëm amu ci.
Sëlëm nañ ko. Mais wuy ma,
barke sëriñ
Ay sànni la jërëjëf.
Sa Touba ay affiche mu ngi ci baasi.
En tout cas daal samedi ñu ngi stade.
Ka boo ko sëlëm?
Jërëjëf. Rendez-vous le 5.
Samedi daal, samedi ñun samedi ñu ngi stade.
Yéen a ngi sat.
Ku dof dof ñëw fa naan ngay mii nekk léegi lii taat leen ngay ñibbee sa kër.
Kon bëgg nañ ci yow.
Waaw.
Nee naa leen kooku gëm ngeen ko te gis ngeen ko, nee naa leen tey.
Gis ngeen Sa Thiès def na li nga xam ne moo di baaxoom, mu ngi noonu di dem am fi ambiance ak li nga xam ne waa Golf Sud yéen ko gisee noonu. Sa Thiès